Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Auzu billahi min alsheytaani fi kulli mawdixin wa fil awtaani. Bismillahi wa huwa arrahmaanu wa huwa arrahimu qaada lil amaanu. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadi wal Ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Laqil lisaani waxlulan minhu lxuqad, waj'alhu dakiran wa saakiran abad. Waj'al kalaami rasida wa mursida, wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Waltukammil xaqdi wa ilmi wa saxyi, warfail yawma kullaha ya muini. Sidniya ya fataahu kulla yawmin sahaadatan wa biya basir xawmi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen baalu àq te di leen baal àq, tey ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Di ñaanal Sëriñ Tuubaa Seex Sidi El Muxtaar, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba li mu yéenee liggéeyal maamam Sëriñ Tuubaa mu yeggale ko ci sagoom, te naal yeneen naal yépp mu yeggale ko, te ànd koog mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ak taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Di wax ne rek ñoo ngi siyaara mbokki jullit yépp ci weer wu tedd wi ñu nekk, di weeru Saxbaan, nga xam ne bokk na ci weer yi nga xamee ne mënees na cee jaare say mbir baax ba faw, waaye sipp ko ay bàkkaar, ndax ñetti weer a ngi ni yoo xam ne sunu borom taamu na ko lool, muy weer wi ñu nekk, muy rajab, ak saxbaan wi nga xamee ne moom la ñu dëtmal, ak ramadan bi nga xamee ne moo nekk ca sunu kanam. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Di wax it ne démb ci sunu émission bi weesu leeral nañu sëriñ bi mooy kan, turam, leeral nañu it askanam, leeral nañu it fi mu juddoo, waaye leeral it xeet wi nga xamee ne moom la bokk ci ni ñu koy waxee ci sunu làngu wolof, waaye leeral it surafaaw gi nga xamee ne Yàlla bi mu nammee Sëriñ Tuubaa moom jamono te dootu ko nangooti ba mukk, ci la ko boole ci sarif yi, waaye it ci la ko def it muy koo xam ne mooy yeesal lislaam, muy koo xam ne it mooy yaatal xam-xam, yaatal sariya. Su ko defee it loolu it lépp leeral nañu ko ak wax gi nga xamee ne moom la ci Cheikh Mouhamadoul Basir ibnu Cheikh al Xadim waxoon, ak ku mel ne Cheikh Mouhamadul Lamine Diop Dagana, ni mu takkaay jikko yi makaarimal axlaaq yi mu takkal sëriñ bi. Loolu yëpp leeral nañ ko, leeral nañu it woy juram wu jigéen ni mu bokkee ci sërif yi. Xam naa dinañ ko gën a leeral su ko defee ñu gën a xam dëgg-dëgg askanam moom it ci fu mu bàyyi ko. Su ko defee it wax nañu ne sëriñ bi bi mu tollee ci war a dal jàng, ndax bi mu ganee àdduna ba lépp mi ngi takkook baayam mooy sëriñ Mor Anta Sali. Waaw, bi Yàlla dogalee mu toll ci war a jàngi, sunu borom sëriñ Maam Mor Anta Sali daf ko yóbbu ci nijaayam ju ñuy wax Muhammad ibnu Muhammad Buso, nga xam ne nijaay la ci sëriñ bi, ñu gën koo miinee ci sëriñ Busoobe, nga xam ne moo soxna Jaara Buso ñoo bokk wenn waajur wu góor ak wenn waajur wu jigéen. Yàlla dogal it foofa la tàmbulee di xamlu ba sàmmwante ak lu néew Tàmbali di jàng njàng mu dëgër. Ci la ko nijaayam jël it yut ko nijaayu Soxna Jaara. Turam mi ngi siiwee ci Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe moom i moo ko yor di ko jàngal, di ko jàngal ba mu sori. Ci la ko sëriñ bi it wax nañ ne moom la daa àndal. Wax nañ ne waxtu noor mi ngi daa nekk fii ci Mbàkke Bawal, waxtu nawet li ëpp mu ànd ak sëriñ bi dem Jolof. Bokk na ci li nga xamee ne it sëriñ bi jagleel na ko ko, mooy wax nañu ne bi muy génn àdduna, moom Tafsir Mbàkke Ndumbe, sëriñ bi mi ngi toll ci la tajidana asada naas xadaawa. Foofa la alliwoom tolloon. Loolu sëriñ Basiiru Mbàkke moo ko nettali ci Minanul Baaxil Xadim. Wax na sëriñ bi moom moo ko ko nettalil boppam. Wax nañ ne it bi nga xamee ne Tafsir Mbàkke Ndumbe wàcc na ab liggéey, ci la sëriñ bi delluwaat ci woy juram sëriñ Moor Anta Sali. Ci sëriñ Moor Anta Sali moom it ba mu delloo daldi continué waat am njàngam, boole ci ak farlu lool ba ñépp yéem ak farloom. Ba foofee la mokkale alxuraan, mokkal ko ci mokkalin wu rafet wu wér. Ci kon daal woy juram moo ko jàngal alxuraan bu mu mokkal. Wax nañu ne it moo ko jàngal ci bal wàlli xam-xam yu baree baree bari yoo xam ne woy juram sëriñ Moor Anta Sali moo ko ko jàngal. Ba mujj it sëriñ bi it yor daaray alxuraan ji di jàngale, di jël it sëriñ Moor Anta Sali it di ko jàngal. Baraana ay bind yoo xam ne sax sëriñ bi ci boppam da ko daa jàng ngir ñi sëriñ Moor Anta Sali di jàngal, nga xam ne su ma ko mënee wax ci jamono yooyu ñoo xaw a raw sëriñ bi. Sëriñ bi daf ko daa jàng booleeg bind bi muy jàng. Ñoom bu ñu ñëwee ci ak farloom, moom moo leen koy tëralal di leen ko jàngal. Daana waxit naan am njàng day musuma fàttaliku ku ma ci koo xamee ne ëpp na ma ci farlu, koo xamee ne mas na cee tolloo ak man, ku dul ku ñuy wax Maam Balla Touré, te dama ko ëpple woon ak farlu ba mujj moom ci boppam ci man la daa roy. Su ko defee moom ñu gën a xam ne daal sëriñ bi daal moom noonu la nekkee woon ak waajuram ba mujj lépp loo xamee ne waajuram yittewoo na ko, moom moo ko koy defal. Wax nañu ne it sëriñ Basiiru Mbàkke nett la ne Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke Alkarim mi nga xamee ne moo njëkk a wuutu sëriñ bi ak sëriñ Masamba Mbàkke, nee na nettali nañu ko, wax ko ne ko sëriñ bi wax na leen ne daana mokkal ay téere yu wuute ci ay fànn yu ñuy jàngale, lu mel ni tawxiid ak fiq ak tasawuf. Tudd na ci téere bi ñuy wax Ibnu Xataa Illah ak Dalailul Xayraat ak Nafxu Tibbi ak Risaala Ibnu Abi Saydin al Xayrawaani ak taalifi Sanoosi bi ñuy wax Muxtasar ak Xalil. Lu lépp ci farlug sëriñ bi moo waral mu man lool yi. Ba ku mel ni Alxaadima Jaxate, sëriñ bi daana bind daa ko jox mu koy toppal, waaye daa mujj su ko ko joxee rek mu ne ko dama ci barkeelu rek, waaye wóor na ma ne amatuma ci amu ci lenn lu damm. Nga xam ne mujj na daa ko xanaan kuntu aban fa sirtu umman, kuntu am nan fa sirtu aban, wa kuntu tilmisan fa sirtu sayxan. Yow de dañoo nekkoon sa baay, waaye mujj nga doon sunu baay, waaye ñu doonoon it sa donga, nga doon yi sunu donga, waaye nga mujj doon sunub sëriñ. Kon loolu yi bokk na ci jagleeg sëriñ bi ak farloom ci loolu yi moo tax sëriñ bi am lu xamee ne kenn amu ko. Kon daal ñu ngi xamal nañu waxtu wi jeex na, ñu ngi ñaan Yàlla lépp lu ci jub Yàlla na ko sunu borom def njariñ, ñu bokk ko jariñoo. Lépp loo xam ne dëng na ci, ñu xam ne coobare yi sunu borom, sunu gàtt xam-xam ak sunu àlliwu rek, ñu koy jéggalu bu baax te di ko jéggalu Yàlla tey ñaan ñu jéggale lu ñu ko. Aqulu xawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saahiril muslimin yaxfirullahu li wa lakum.